Asalaamualeykum sama mbokki Sénégal, asalaamualeykum képp koo xam ni yaa ngi dégg kàllaama bi may wax. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci cycle solaire bi nga xam ni dañu ci dugg te nit ñi yëgagun ko. Waxtaan naa ci yéen ci 44, 43 émission, nu ngi ci 44 bi tey. Kon dañuy ñëw rek entamé fa nu tollu woon. Fii damay waxtaan ak yéen ci di leen avertir ni leen waxkat ba dafay naan: yow mi nga xam ne yaa may tëggal, danga may laaj ma wax la sama bopp, parce que man daanaan la. Ki ci des ni kuy wax ci sa bopp waroo juum. Tey dañuy dugg ci Afrique, liñ fi bàyyi, fin ko bàyyee, nin ko bàyyee. Màkka la nu wax la fa nekk ba mu jeex, nu ñëw commencé mise en place du symbole de la femelle. Te Yàlla di wax ci Alxuraan ni: laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin summa raddatnaahu asfala safilin. Dama bind nit ci stature bi gën a kowe, après ma wàcce ko ba ci suuf fa gën a suufe. Bu nuy xool histoire bi ma lay wax ni cycle lunaire bi muy jeex, ñun Afrique ñu ngi nekk ci fi gën a suufe ci àddina bi, parce que kenn tegunu fenn. Nu rëcc jëlaat Afrique exemple ba ma ne la muy Sénégal, nu dugg biir Sénégal, dane la mbon ak ñi wax ju ñaaw ak nit ñu nga xam ne ñoo waroon a nekk ci ginnaaw jiitu di wax lu leen neex wala nuy agressé ñépp. Foofu lañ toll ci Sénégal. Ñi nekk au devant de la scène, télévision yi wax yépp, amul lenn loo xam ne mën nga ko suivre, jël ko mu jariñ la. Lu tax? Parce que li Yàllay wax ci Alxuraan ni bu bëggee daaneelum réew, day jël alal ji jox ko ay njiit ñu maanduwul. Njiit ñu maanduwul ñooñu ñoonu yóbbu ba nu indi nekk fii. Waaye Yàlla moom lu mu def rek am na lu tax. Bala ngay mën a xam lu baax, dangay xam lu bon ba pare. Xaw ma ban dëkk moo xamul lu bon, waaye Sénégal moom xam nañ ko fii lu toll. Dëkk bu suux boo xam ne ay doomu ma ko jël dugal ko ci kàmb ba pare bëggoon ko suul. Heureusement Yàlla seetaan nu suul. Kon nu ngi commencé ci Sénégal fii nu toll, bëgg leen a wax yéenay kan. Yàlla toujours bu lay jox mission, daf lay yóbbu ci condition yu gën a difficile ba pare ni la fële nga jëm ca kaw. Yéen ñi may dégg, bu fekkee ni ku ci nekk bëgg ngaa jël mission bi nga xam ni Yàlla daf nu ko teg ñun Sénégal, nga jéem ko jouer, di ngeen génne ci lii ngeen di nekk, wax ju sew, wax ju amul jariñ, wax joo xam ne amul benn solo. Ay nit ñoo xam ne amul benn solo ñoo téye la le devant de la scène. Waxtaanu Sénégal yépp mënoo toog ci benn milieu jële fa dara lu dul alal, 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 alal. Fu mu bari rek mbon bari fa. Kon foofu laay commencé tey, nuy dugg ci Afrique li nu Yàlla may, parce que da ngay dégg ñi gën ñàkk xam-xam bi nga xam ne mooy dow ci Sénégal. Kenn kii naan ñun kat Yàlla moom daf noo fàtte, parce que may na tubaab yi alal, may na arab yi xam-xam, ñun joxunu dara.
Émission yi may def, dama leen di wax ne ara xam-xam ba ca arab bi, xam-xam ba ca tubaab bi, yéen a leen ko jox. Te ku ci nekk ba nga ko koy jox, téye nga loo xam ne di nga leen dinaa leen won ni yore li nu yore matul, muy tubaab bi, muy naar bi. Kon bu fekkee ne wëlbati waat ngeen xool seen bopp, ngeen gëm seen bopp, nu waxtaan ak yéen, tegal leen udut yi nga xam ni moom la mag ñi retiré woon, ngeen jëlaat ko, jiitu àddina bi na ñoom nanu jiitoo woon àddina. Kon dañuy wëlbatiku ñëw ci symbole jigéen. Xam nga Yàlla dafay wax ni ba muy bind, góor ak jigéen la bind. Xalaxa zakar wal unsa, dafa bind góor, bind jigéen, ku ci nekk am rôle booy jouer. Nu jël ko góor ki mu jouer premier rôle, rôle bi nga xam ni ku góor ki joué na ko, ma nga ko dawale maam Aadama ba Firawna, nu dagg ko pour que ku jigéen ki ñëw. Nu préparé nan la ñuy préparé ba nga xam ni ku jigéen ki bu dikkee du wax li ku góor kiy wax. Nu jël à peu près 7000 at intercalé ko seen diggante. Kon bi Firawna génnee àddina, nu effacé ñoom ñooñu effacé xam-xam ba, organisé waat ko pour jox ko ñi war a ñëw. Nu ne organisation boobu mu nga commencé ci yont Yàlla Isa. Kon diggante yont Yàlla Isa ak yont Yàlla Muusa, dan la ni à peu près 7000 at, 5000 at passé na ko. Yont Yàlla Isa ñëw, ba mu ñëwee ak léegi 2000 at a fi passé. Ba nu ekkee ci l'an 2000 pile, le programme guddi gi jeex. Nu daw 24 ans, nu ngi ci programme jant bi. Kooku loolu laa leen di wax naa ni kon nan lanu indee waate programme jigéen bi, parce que àddina bi yéen booy dund nii rek naan yaa Yàlla dafa organiser ci biir àddina bi luy dox. Waaw, bu fekkee ne xamoo loolu, nan ngay jouer yow sa rôle? Kon dañuy wëlbatiku léegi waxtaan ak yéen ci nu ayu ku jigéen ki, nan lan ko préparé ak nan la war a démarrer fii nu toll ci Sénégal. Kon dañuy jël puis mani la avec l'arrêt de la civilisation africaine qui a débuté avec Adam et s'est arrêté avec Moïse, commencent les préparatifs de l'entrée en action du symbole femelle qui est Awa. Kon Awa dañ koy préparer. Nan lañ koy préparer? Nu jóge ci ku góor ki pour dem ci ku jigéen ki. Nu ne loolu moo nekkoon rôle yonent bi, yonent Yàlla Muhammad. Góor la, waaye symbole am jigéen la, parce que bu fekkee ne dañu koy jël rek, boo koy jàng par exemple ci menuiserie wala nga jàng ko ci ajustage mortaise, mooy nga jël benn kii bi boo xam ni dafay nekk jigéen ak benn boo xam ne dafay nekk góor. Bu nekk góor bi mooy dugg ci bu jigéen bi. Mortaise ñépp xam nañ ko. Kon li muy dugg toujours mooy ku jigéen ki, liy dugg toujours mooy ku góor ki. Mais Mohammed bii, sunu forme bii bi ko Yàllay def, daf de wa isa sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi, ba ma koy bu ma ko formé ba pare, ma ëpp ci biir roogu tool ci man. Kon Mohammed symbole jigéen la, waaye bi muy ñëw ci àddina góor la, parce que ñu bari foofu la ñuy réere. Waaye moom bi mu ñëwee, nan la dëppe góor gi ba mu nekk jigéen? Loolu la ñuy waxtaan tey. Bien sûr, Waxtaanu 20 minutes mënuñu ci wax yépp, waaye mu ngi ci livre yi may bind. Te nee naa leen fii ngeen toll ak seen ñàkk xam ak ni nu aliéné, bu ngeen wëlbatiku waatul jëm jël livre yi di ko lire, da ngeen di gën a réer rek. Dem nan ba tubaab yi ni boo bëggee nëbb nit ku ñuul dara, da nga koy bind ci livre rek, du lire. Il faut ngeen dellu si waat di lire. Kon nanu dellu si ci Muhammad, nu def ko mooy point bii. Nu ne Muhammad ba mu amee 25 at lan ko may jigéen bu tudd Xadija, mu daw ak moom 15 at, muy soog di jot nu mu woowe. Kon doom yi mu am ci diggante moom ak Xadijatu bi yëpp, kenn rekk ci juddu ci nu woowe bi muy Faatumata Bintu. Beneen doom boo xam ni rek yonent bi am na ko ak ku dul Faatumata Bintu, Yàlla dugalaat na ko ci biir suuf. Amul benn doomam bu dundaat boo xam ni mën na ne kii doomu yonent bi la te Faatumata Bintu juru ko. Ñoom Ibrahima ñoo ñëpp, Asima ñoo ñëpp, Yàlla daf leen di ci bu ñu nekkee ndaw la leen di Yàlla di jël. Kon dañuy xool alchimie bi nga xam ne moom la yonent bi def. Bi mu ñëwee Faatumata la am. Dama leen doon wax ci Ixlaas, sóoratu Ixlaas, ni leen ku góor ki day indi 23 chromosome, ku jigéen ki day indi 23 chromosome, nu boole ko muy 46 di wëri nga nekk gardien benn ligne. Kon yonent bi bi mu ñëwee jur Faatumata Bintu, Faatumata dafay am 23 chromosomes yoo xam daf ko jële ci yaayam, ci baayam, am 23 chromosomes yoo xam daf koy jële ci baayam. Kon 23 chromosomes yi nga xam ne moo nekk ci Faatumata war doyul, par exemple pour engendrer nu mu tuddati, prophétie bi, nubuwa bi, pour mu continuer. Nu may ko Aliyun. Aliyun, bàyyi Aliyun ak bàyyi yonent bi bokk ndey ak bàyyi. Kon ñoom ñaar ñoo bokk nombre de chromosomes yi nu am ci Xuraysh yi. Yonent bi mage na Ali 39 ans, 39 ans, parce que bi muy am 40 ans ñu jot niveau bi, fekk na jox nañ ko Ali mu koy yar. Bi ñu ko koy jox Ali 9 ans la am, 31 ans du moins, mage na ko 31 ans. Kon bu Faatumata amee 23 chromosomes yonent bi, Ali am 23 chromosomes yoo xam ne mu ngi koy jële ci Xuraysit yi, mooy yi nga xam ne yonent bi it am na ko. Bu nu amee doom, combinaison boobu moo indi Asan ak Useynu. Hasan ak Useynu. Donc kon dañuy wax ni 23 chromosomes yi nga xam ni yonent bi daf ko am, kii Ali daf ko am, bu ci seddee moitié bi rek ci doom yi, kii sëdd moom itam 23 chromosomes yi nga xam ni daf ko am ci kii yam, ñii dinañ am minimum ci assemblage bi 75%. Moo tax nu ne la chaklu bi nga xam ne moom laay wax ni la moom la Yàlla indi di ko teg fu nekk, mu ngi commencé ci Faatumata. Kon yonent bi góor la, day génn, waaye day produire ku jigéen, ku jigéen ki mooy jël, mooy am ku doom ki. Kon cycle Hawa mu ngi commencé ci Faatumata. Malgré que bis bu ñuy dem ci histoire dinaa leen wax ni cycle jigéen bi mu ngi commencé ci, nee naa la, ci Ali, ci Isa, parce que Isa jigéen a ko jur te amul baay.
Jibril dafa wàcc rek soufflé ko. Te nu ni la boo jëlee Mariama, boo jëlee nu mu tuddati, Adama, buñ la nee Adama mooy 10, 11, 12, 13. Boo jëlee Adama bii mooy 13, nga dynamiser ko, boo nee 1 plus 2 plus 3 ba 10, mu jox la 55, 11 mu jox la 72, 78, 66, nga jël 13 mu jox la 91, nga boo jëlee 10 mu jox la 55, kii di 66, kii di 78, kii di 91, nga def somme bi mu jox la 298, jox la Mariama. Kon da ngay gis ni Adama moo commencé, il est statique, bougéwul fa mu nekk. Après que la ñu dem bougéwul, waaye bi nga ko bëggee dynamiser di ko génne, dañoo indi jigéen joo xam ne mu ngi tudd Mariama. Dinañ ci ñëw ci taarix. Kooku moo jur Isa, mu démarré civilisation bi. Kon góor lañ ko débuté, waaye góor googu nu lay wax hybride la, c'est-à-dire du nitu kese kese kese. Moom rekk mooy exemple boo xam ne ci histoire bi ñuy raconter amul baay. Donc c'est de l'abstrait pur, tandis que Mohammed est un concret pur, dafa am ndey ak baay. Kon bu fekkee ni dañu ñëw, dañuy préparer Faatumata am Asan ak Ousseynou. Nu ne la bi yonent bi nekkee ci waajtaay di dem, nu dikk ma kii nu mu tudd, Faatumata joo këram daw ñëw ci si kii, sa papa feebar na lool. Mu daw dikk dal ci kaw papa ji jooy. Papa ji, yonent bi def ko sii, mu dékk noppam ci gémmiñam, am lu ko yonent bi murmuré, mu reetaan, mu génn. Nit ñi ko: "Yow, sa jooy yu rëy yi nga doon jooy ci sa papa ji, mu wax la dara ngay reetaan, lan la?" Mu ne leen: "Daf ma ni ci ñi fi assemblée bi fi nekk ñépp, yow yaa ma fiy jëkk a fekk si." 6 weer lanu rawantee. Ñu ne la 6 weer yooyu nu rawantee, xilaafa gën doon transporté, ku jigéen kooko gàddu muy Faatumata ba transféré ko ses deux enfants. Nu ne la Hasan ak Ousseynou bii dañuy ñoom ñooy représenter les axes orthonormés. Kii day dow ci suuf, kii day dow, day yéeg. Loolu la Yàlla masa dugal ci boppu nit ñi ci Alxuraan, di la wax ni la keroog ba nga xamee ni ma ngay mihraaj di dem bii la ñu jëkk a indi: subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Kooku mooy l'axe horizontal bi. Ci des lu ne wa najmi bi mu egsee fii, wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma xalaa wa ma yantiqu anil hawa, mooy axe vertical bi. Te bu ngeen xoolee bu baax yonent bi keroog ci xarab Arafa, ci serment bi mu doon defal nit ñi, benn Yàlla rek la noonu, ñun ñëpp ci lañ jóge. Benn baay rek la ñu am, mooy Aadama. Ñépp a ngi jóge ci Aadama. Kon kenn gënul kenn ci kaw suuf. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Soog di wëlbatiku ci jigéen ñi nan so vos femmes sont vos partenaires, dee leen diisoo ak ñoom, di wax ak ñoom. Soog di wëlbatiku ni leen bu leen fàtte ne ci àddina nii da ngeen delluwaat ci seen borom, ngeen rendre compte. Kon l'axe vertical wax na ko ñaari yoon ci mission bi, ci serment bi.
Kon Hasan ak Ousseynou bii dañuy ñëw indi kenn ki day dow l'axe horizontal, kenn ki daw l'axe vertical. Hasan, noon yi dañu fay jabaram, mu posé na ko mu dee. Ousseynou, maamam daf ko joxoon benn suuf, ni ko ci suuf si la lay sang sa ki ci ngay dee. Bi mu demee bu ma nekkee Màkk ba yëpp yi teeñ ba teeñ, waa Irak woo ni ko ñun sa baay lañu gëm, fa lañ ko suul, da ngay ñëw nu jiital la. Ndekete boobu dañ ko plan traquenard. Bi mu demee ànd ak ñoñam ñi ko mëggoon a àndal ba désertu Karbala, nu baare ko fa, nuy xeex, xeex bi metti lool. Ci biir xeex bi bu fàttaliku li ko maamam waxoon, mu jël suuf si nga xam ne toujours fu may dem dafa daan ànd ak moom, mu jël ko takk, wëlbati ko, xool ko, xool suuf si, sotti ko ci suuf si, mu nuróow la ki mu nuróog moom, xàmmeetu ci benn suuf, mu xam ne keroog lay génn àddina. Kon ñaar ñii ñooy dow axe bii. Loolu la ñuy wax tariixa. Dañuy wëlbatiku pour nu mën a dugg ak yéen ci biir Sénégal, dugg ak yéen ci ñi biir Afrique. Dañ koy teg ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, ba ngeen comprendre li xew. Parce que fii nu toll, waat naa ci alxuraan bi ma gëm, bu fekkee ne wëlbatiku wu leen yéen ñii may dégg, Yàlla day daaneel doo suuf si rek, ñépp dee. Te ma nga joxe exemple yi, lakk gii nga xam ne kenn man ko fay. Te keroog ko lakk ga bi ñu koy def 2 jours avant, dañu nekk ci pays mu rëy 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 di jël pay Oscar yëpp, Oscar yi àddina bi yëpp ci Hollywood. Ñu beew lool bay classé ni kii dañu koy jox 11 points, kii dañ koy jox 11 points, 3 points, kii nu jox ko 1 point, Yàlla 0 point lañ koy jox. 2 fan mu lakk leen, mu lakk ko, kenn mënu ko arrêté ba léegi. Kon fii ne tollu nan foo xam ne les quatre éléments yi nga xam ne Yàlla moom la boole pour def suuf si, mu ngi koy utiliser pour faagaagal àddina. Te ma ni ba mu bindee nit, da ko bind ni ko: yow yaa may, yaay sama kuutaay ci kaw suuf, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, yaa may remplacer. Kuy remplacer Yàlla war na suuf si fu mu rëng-rëngee, parce que bachar la, nga war ko redresser, nga war a mën a wëlbatikuwaat, yóbbuwaat ko ba ci équilibre boo xam nit mën na ci dund, te nit mën na ko. Te wóor na ma ne, wóor na ma li ma gëm wala li Yàlla def ci sama dënn bii mooy man nañ ko fii ci Sénégal. Waaye état bi nu toll ci Sénégal, ñi gën a bon, ñi gën a seen àddina wulleeku ci seen bët ndax alal, ñuy def lu ñaaw lu nekk. Dama ni bu fekkee ni lool ngeen di topp di waxtaane rek, du ngeen def mission bi. Il faut ngeen wëlbati ko waat, wan ginnaaw lii nuy dunde, politique bu ñàkk fayda bi, xoolaat li Yàlla wax ci alxuraan. Te Yàlla nee na du faagaagal dëkk wala mu faagaagal benn race wala benn ethnie sans pour autant mu avertir leen. Avertissement am nag mooy gis ngeen li yëpp yi dem ci àddina fii nu toll, il est temps d'arrêter. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.